أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Ñu ngi ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ñiñ daan nuyu ñëpp, jiital ki Yàlla jiital, waaye tamit ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla barkeel.
Amiin.
Mu mel ni tey ñu ngi ñëw ci suratu Nasr, te Nasr tekkiwul lu dul ndimbal. Ndimbal nag moom la wolof di wax ne dafay fekk loxoy borom. Faaw nga jéem dara pour ndimbal fekk si la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu daj yépp, faaw ndimbal wuy si ka. Moo tax ba ko Yàlla joxe mission bi, mu jaar fa mu jaar yépp, ci la ko Yàlla subhanahu wa taala daal di wax ne ko nag: ida jaa nasrullahi walfatxu, mu ne wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi nag Du ci yam, mu ne afwaajan.
afwaaja.
Mu mel ni démb ñi ngi daanale ci Abu Lahab. Abu Lahab moomu mus na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne konte jéem naa ci moom lu nekk, sottiwul, xaaral ma fexel ko ci ma feebar feebarlu. Moom nag ku bëri yitte la te du ngàntal kenn, rawatina bu bàyyam feebare. Abu Lahab dal di gas benn kaaw bu rëy, muy benn kàmb, lal basangam toog. Kàmb gi nag mu ngi ko gas ci buntu këram. Seyduna Muhammad dal di jënd, comme niñ koy faral di defee, ay bagage war koo yóbbul. Ba mu demee ba jub ko nag buntu kër gi, si la ko Seyduna Jibril wàcce, xamal ko ne ko sa borom nee na fii bul fi teg sa tànk, ndax pexe buñ la waajal la. Ñëw ba jub Abu Lahab, dal di teggi ko teggin bu rafet, ñëw jàmm santeeg moom, mu yëkkati teraanga jox ko ba Abu Lahab ndeysaan am gàcc, rus lool, fàtte sax fexeel bi mu fexeloon Seydina Muhammad, jug di ko gunge far dugg ca pax ma.
Ndeysaan.
Yonent bi dal di toog këram, ñu ne ko kat sa baay ji de dafa dugg ca kàmb. Fekk Abubakar, Abu Lahab jéem na lu ne ngir sauver boppam, waaye sonnu ta àgg. Ci lañ woo Seydina Muhammad, mu taawu ko rek, ci la dal di génn.
Est-ce que
Ba muy génn àdduna nag dafa ne ñett yi ngi nii, balaa may génn àdduna faaw ma joxe ko, konte man deseetuma dara. Fekk gaañ nañ ko gaañ bu met ci xare Badar. Mu ne benn, su may dund yonent bi laa gën a bañ, su may dee yonent bi laa gën a bañ, fa ma jëme ji tamit yonent bi laa gën a bañ. Waaye tamit nag ma agna anhu maaluhu wa ma kasaba. Yàlla subhanahu wa taala nag xéewal bi mu ko defal mooy jamono ji yonent bi juddoo, muy bésub gàmm, jaariyatu mi nga xamante ne moo ko annoncé xibaar bi ne ko kat sa doomu mag, sa soxna mag bi yewweeku na. Keroog boobu dafa kontaan ba yewwi maanaam jaam boobu, dal di koy goreel. Nee nañ kontaan boobu mu kontaan moo tax bés ak gàmm gu nekk Yàlla dana ko génnee ca duusu aljana, safara ya, dal di ballal ci baaraamam ay meew mu di ca macc. Kon kuy weddu ne gàmmu bidaa la, Ku ñuy tuddee Abu Lahab d'accordu ci.
Du ko weddi moom.
Ndax moom bu sañoon bés bu nekk di gàmm. Ndax mooy tax tabaarakallaahu mu am naflaay. Kon loolu ak tijjee la boo xamante ne mooy liñ bàyyi woon démb deseloon ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag Yàlla di ko wax naan ko da ngay jiital lañ jiital, boo bëggee firi ma rafet da nga naan fa sabbih. Saxal dàkk di sabbal bi hamdi rabbika, sant sa borom. Wastaghfirhu, te nga jéggalul sa xeet, ndax yonent bi amul bàkkaar. Mu ne ndax innahu, naka sa borom, kaana aji nekk la tawaaban, di nanguwaa koonu tuub. Moo tax loo tilim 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 bu mu la jàpp mukk ci kersa nga janoog sa borom ne ko dama bëgg nga fóot ma ndax yow rek laa yaakaar. Mu ne nag loolu nag bu amee nag di nga gis ida jaa, bu la dikkalee nasrullahi, ndimbalu Yàlla, wal fatxu ak ibbeeku, mooy fatxu Makka. Mu ne nag war a ayta di nga gis annaasu nit ñépp yadxuluuna ñuy tàbbi di dugg fii diinillahi ci diine gi. Waaye nag afwaajan, doon mbooloo goo xamante ne nag foo ko natt du am dayo. Moo tax yonent bi ba mu demee ba ibbi fatxu Makka, yéeféer yëpp bëf ci kanamam, mu ne leen lan ngeen xalaat ne laa leen di def? Ñu ne ko kat yow doomi mbokk bu baax nga de, sosoo fu baax. Yonent bi ne leen yéen ñëpp goreel naa leen. Ba mu leen gorelee nag dafa bokkoon ci ki nga xamante ne dafay jekku jéggale. Waaye yonent bi du jekku mukk jekkali.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax nga gis ne am na ñoo xam ne seen alal ji yóbbee nañ ci ni ñu bewee. Moo tax ba Abu Lahab waxee ne ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba. Yàlla ne ko nag nit mun naa am alal torox. Ndax benn yow nga am alal, sa alal dara Yàlla newu ci. Doo ca tabax juma, doo ca gas teen, doo ci dimbali woy néew di doole. Kon kooku ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko defee ñu génn ci caaxaan yi baaxul.
Macha Allah.
Tey loolu lañ leen indiloon ci suratu Nasr.
Macha Allah.
Ñaan Yàlla nag fatxu boobu Yàlla def ci. Yàlla nañu Yàlla defal fatxul mubin.
Amiin incha Allah.
Ak fatxul akbar.
Amiin incha Allah.
Yéen ñi ñuy déglu ak ñun ñuy wax.
Macha Allah.
Waaye tamit nag la may joxe foofu ci ndollal. Kon te saar bu ne njaga mooy joxe. Tey nag ma joxe.
Yaa koy joxe, waaw.
Waaw, tey moom li ma indi mooy baatu ashukr. Muy baatu alhamdulillah, nga yore sa kurus nga di ko wax. Lu mu la mënul may ci àdduna amul. Moo tax mag ñi dañ daan, waaw, mag ñi buñ la bëggoon jaamuloo Yàlla.
Waaw, mu nga waxaat ko. Baatu alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah boo ko dee wax lim bu la neex nag. Lim bu la neex nga dëkkee ne ndax Yàlla moo ne wa qalilun min ibadiya shakur. Mu ne ñu néew ci samay jaam ñoo may sant. Kon yow boo bokkee ci ñiy sant Yàlla, bokk ci jaam yooyu nag, ku sant la in shakartum la azidannakum. Yàlla nee na nag boo santee mu dolli la. Waaye nag benn sa soxna pes la nga sant. Bu beneen bi ñëwee rek bu yaakaar naa la cay topp mooy weddi.